Mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi wattu aw làmmiñam minal faxshaa'i ci ñaawteef. Nee na mukallaf war naa wattu aw làmmiñam, sàmm ko ba du ci wax jenn wax ju ñaaw. Wal kalaami ak wax alxabiixi jay aji bon. Mukallaf war naa wattu aw làmmiñam ba du ca wax wax joo xam ne wax ju bon la. Wa aymaani talaaqi ak giñ ci fase. Giñ ci fase dañ koy tere, maanaam fase moom dëgg la sax dagan na ak donte ne Yàlla moom taamuwu ko, waaye booy fase it faseel rek, waaye bul ca giñ. Giñ moom même bu dul ci fase sax taamuwuñ ko. Wantihaaril muslimi ak gëdd ab jullit, ak gëdd ab jullit. Mukallaf war naa wattu aw làmmiñam di ca gëdd ab jullit, ndax ab jullit Yàlla daf ko màggal, Yàlla daf koo teral, Yàlla daf koo yëkkati. Booy wax ak moom, waxal ak moom wax ju woyof, donte ne sax danga koy wax dëgg la, waaye nag bul ko gëdd. Wa ihanatihi akuk doyadalam, akuk doyadalam, di ko doyadal, di ko soofantal. Ba tey loolu di ko jaare ci saw làmmiñ, loolu dañ ko tere. Ak donte soofantal sax nit ki mën nga ko def ci ay manière wala ci ay acte. Wa sabbihi aku ŋàññam, waaw, di ko ŋàññi, di ko wax baat yu ñaaw, yu saaga ak yu demee noonu, moom la ñuy wax asab. Wa taxwiifihi akuk ragal loom fi xayri xaqin ci lu dul àq sharciyin buy ko jub sharia, muy yoon, sharciyin buy ko jub yoon. Wa taxwiifihi akuk ragal loom, di ko ragalloo, di ko wax baat yoo xam ne di ko tiital daal, di ñu tiital ci loo xam ne nag sharia nangu ko. Waaw, bu dee dafa jàdd yoon nag ñu war ko xupp moom, bu boobaa dara nekku ci. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu basarihi wattu ab gisam mina nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Mukallaf war naa wattu ab gisam ba du ci xool lu xaraam, maanaam ay bëtam. Ni mu war a wattu aw làmmiñam ba du ci wax lu ñaaw, noonu la war a wattoo it ab gisam ba du ci xool loo xam ne lu xaraam la. Wala yaxillu du dagan lahoo ñeel ko an yanzura mu xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nazratin ci ab xooliin tuuzihi bopp dana ko lor. Kon du dagan ci moom muy xool ab julit xool boo xam ne daf koy lor. Du dagan ci moom muy xool ab julit xool boo xam ne daf koy lor. Dégg nga, xool bu ñaaw dañ ko koy tere. Illa an yakuna ndar bu dafa nekk faasixan di ab kàccoor. Dégg nga, kon fa yajibu dana war hijraanuhu ak tongoom. Tongu, tongu la ko wolof di wax, mooy abandonné. Lu dul ne nag dafa nekk ab kàccoor, ab tooñkat, ku bon, kuy def ay saay-saay. Nee na kooku moom waxuma la xool ko xool bu ñaaw, waaye abandonné ko, bàyyi ko sax, bu boobaa dañ koy digle, dara nekku ci. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu jamii jawaarihi wattu mboolem ay cëram mastataa kem kàttanam. Kon mboolem say cër yépp danga ko war a sàmm. Say tànk bul ci dox lu xaraam, say loxo bul ci jël lu xaraam, say bët bul ci xool lu xaraam, yooyu yépp danga koy sàmm mastataa kem kàttanam nag.